Daal dinay am ci événement bi, sa gis-gis, sa yëg-yëg.
Waaw, mais sant Yàlla. Wax dëgg Yàlla, man lii rek laa ci bëggoon, susciter le débat, fexe ba ñu teg benn programme boo xam ne Pascal Boniface day jóge France, mu ñëw mu présenter livre bi, Les 20 maîtres du monde yi nga xam ne ci la Ousmane Sonko bokk, te mu bokk ci mérite, parce que moom, comme ni ko Ousmane Sonko waxee tey, mosula gisante ak Pascal Boniface. Tey la ñuy doog a gisante ñoom ñaar, mosuñu wax téléphone. Lépp mi ngi jógee ci Pascal Boniface. Comme ni ma ko waxee tey, te moom mu dëggal ko, mooy ñu daje France mat na un an et demi pendant les Jeux olympiques de la jeunesse bi Paris organisé woon en 2024. Ñu toog bureau à Iris, dans son institut, mu wax lu bëri ci Ousmane Sonko. Ma ne kii kat vraiment li Ousmane Sonko di def rafetlu na ko, mais mu wax ci également ci diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu wax ne yéen, changement bi am Sénégal, su ci Afrique sukkandikoo, ñu dem ci vraiment demal seen bopp, mais ànd ko ak àdduna bi yëpp, parce que sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Moom bi mu ko waxee, man jàpp naa ni loolu li gënoon a rafet mooy ma dox ci pour mu ñëw Sénégal. Loolu nag tey Yàlla dogal na ko, jóge na France ñëw Sénégal, ñëw ñu defandoo fii conférence bi. Ousmane Sonko, dégg ngeen li mu wax, kontaan na. Wax na ma ko léegi bi muy dem, ma ne ko dinañ la defal rapport lépp li nga xam si am na ci 3 fan yi nga xam moom la fi Pascal Boniface war a def. Jàpp naa ne ku ñëw tey xam nga ni conférence bii tey bokk na ci conférence yi gën a rëy yoo xam ne voilà, ku bu rëy dugg na, parce que man ku ma xam-xam ne su may def dara dama koy def ak rigueur, su may def dara dama ciy def sama aqulaay taala. May félicité nag, félicité, parce que lii bu amee du man rek. Damay félicité ñi ànd ak man ci comité préparatoire bi, nga xam ne mat nañ juróom-ñeenti nit ànd ak man, ñuy dox subaak ngoon, suñuy nelaw di wàññeeku, ñu sonn ci, ànd ci également ak ay structures yoo xam jàppale nañ ñu, comme le port autonome de Dakar, nga xam ne jàpp na ci, ndaxte lii koo gis xam ni yombul pour nga def ko. Ñu ànd ci également ak la LONASE, nga xam jàppale nañ ñu, jàpp ànd ci ak la ville de Dakar, donc le maire Abbas Fall def na ci lépp lu mu mën, le président de l'Assemblée nationale. Ñu wax également Dakar Dem Dikk, ñu wax ñu gërëm Assane Mbengue, lu nekk def nañ ko. Donc vraiment du man rek maa ko réussir, dañ ko réussir parce que ku ci nekk da nga ci jàpp. Ñu ngi sant Yàlla nag bi ñu ci Yàlla defalee ndam. Te comme ni ma ko waxee devant le premier ministre, dañoo bëgg lii du nekk rek conférence bu ñuy def benn yoon, ñëpp ne neex na, ñu bàyyi. Bëgg nañ di ko def at mu nekk, incha Allah, ñuy andi ay sommité, mooy ay boroomi xam-xam, ay kàngam ci àdduna bi, pour ñu waxtaanee àdduna, parce que Sénégal boo position la mos a am, réewum xam-xam, parce que réewum Senghor, réewum Cheikh Anta Diop, ah, ñun waruñoo des ginnaaw. Loolu nag lañ bëgg a dekkalaat, andiwaat Sénégal ci kanam, xam borom xam-xam yi di fi daje di wax seen xalaat pour lu jëmale réew mi kanam ak lu jëmale Afrique kanam ak lu jëmale àdduna bi kanam.
Baatu gatsa gatsa bi, Ousmane Sonko indi na ci ay leeral, moom ñaar war nañ ci.
Parce que xam nga livre bi, man mii bi may andi Pascal, am na ñu ne ma bu ko andi, ndaxte am na yu mu wax ci livre bi yoo xam ne arrangé wul Ousmane Sonko. Mais ma ne leen, mais Ousmane Sonko nangu na débat contradictoire, mais livre munu moom bu mu doon livre bi wax lépp lu baax rek ci Ousmane Sonko, kon ku ko lire sax danaan moom sérieux wul. Il faut mu wax loo xam ni dina andi débat moo Ousmane Sonko. Gis ngeen tey échange yi mu def, mu wax, Ousmane wax, moom it mu jëlaat parole justifié. Waaw, loolu nag man laa ci bëggoon. Moo tax am na ñu dem ba ci biir naa ma lu tax nga ko fi indi, ndaxte livre bi lim ci bind am na ci yu bëri yoo xam ne neexul Ousmane Sonko. Ma ne ko nag yow kon xamoo Ousmane Sonko. Ousmane dafa gëm débat contradictoire, nga wax mu wax, nga ne ko d'accord naa, mu ne ma d'accord ma, ñu ngeen ku ci ne andi ay argument. Loolu man jàpp naa ne lu am solo la, te ñu ngi sant Yàlla ci ndam liñ ci am tey. Jërëjëf.
Voilà, moom mi nga xamante ni moom moo jote woon comité de pilotage bi. Donc ñu continuer en tout cas jël quelques réactions, continuer à la limite jël quelques réactions, doyen Alla Kane.
Les voies qu'on doit entendre pour continuer.
Par rapport à Boniface, avez-vous compris ces messages?
Mais on a compris et lui aussi.
Continuer jël quelques réactions. Maa ngi lay nuyu la ziar. Nan nga gisee tey discours bi en fait? Vous êtes contente, j'imagine. Tey Ousmane Sonko indi na ay leeral yu bëri, ay précisions en tout cas.
Heure boo foo ma fekk teg moom micro.
Ah, vous êtes en direct, ñu ngi lay nuyu.
Voilà, ñu ngi lay fay, Aziz. Yaa ngi si jàmm. Ouzin Diallo la.
Sa appréciation ci ndaje tey.
Voilà, ndaje tey bi moom, appréciation bi ñu siy def mooy Ñun li ñu si gën a marqué mooy nit bind livre ñëw indil la, mu doon un occidental. D'habitude da nga daan gis buñ la ko defee, da nga ciy kontaan ba pratiquement bu si amee loo nuy rectifier sax doo ko rectifier. Maintenant Ousmane, il a pris le temps mu jël livre bi, mu lire ko, partie bi ko ci concerné, et puis li nga xamante ni moo ci doon ay modification, muy wax leen ni leen lii ni ngeen ko bindee nii ak ni mu war a nekkee bokkul, même si bu dee ci moom lañ bind. Vous voyez, donc c'est quelque chose bu nga xamante ne man ça m'a beaucoup marqué, te loolu moo si gën a attiré aussi sama attention. Beneen bi aussi, Ousmane doon un leader boo xamante ne amul complexe ci kenn, du Trump, du kii, comment dirais-je, le président français, du kenn. Képp ku nga xamante ne li xalaatam ci doxalin bi ngay doxale, moom daf la koy wax. Vous voyez, donc c'est ce qui m'a beaucoup marqué tey ci
Définition gatsa gatsa, Ousmane Sonko indi na ay précisions.
Mais bien sûr, parce que ñoom peut-être que ki nga xamante ne moo ko bind, elle n'a pas compris le concept du mot gatsa gatsa. Moo tax peut-être que mu am benn interprétation bu mu ci def bu bokkul ak réellement li muy signifier. Moo tax bi mu ñëwee mu rappelé ko fi. Et puis aussi mu doon ko nga xamante ne xam naa bu demee ki ko bind dina jël en considération li nga xamante ne Ousmane moo ko wax na ko, ba buy bindaat ci genre yi mu mën a dem au cœur des personnes yi nga xamante ne ñoom ñoo dund lool, ñu mën ko expliquer réellement ce qu'il en est. Voilà.
Loolu fondation bi noonu en tant que jigéen.
Voilà, fondation bi moom, li ma si waxoon démb rek, nee naa président Ousmane li ko naqari yëpp, waa kër Diomaye ñoo ko ko teg. Loolu je le dis et je le répète, parce que Ousmane dafa doonoon ko nga xamante ni daf ni fondation bokkoon na ci li nga xamante ni dañ ko doon bañ bu ñëwee au pouvoir. Léegi nag nit li nga xamante ni moom lay bañ, wax ko Sénégalais yi ba Sénégalais yi nangul ko loolu, nga ñëw mu fal la ci 10 jours. Yow nga jéemoon ko fal, nee nga ci 10 ans mënoo ko fal, mu defal la lépp lu nga xamante ni moom moo ko mérité woon, mu bàyyi ko jox la ko ndax yéene bu mu am si yow. Boo ñëwee, li nga xamante ne Sénégalais yi waxoon na ko Sénégalais yi, nga war ko mën a respecter. Maintenant nag on a assisté à ci beneen défiance bu nga xamante ni Diomaye def na ko ci Ousmane Sonko, te day jëm kanam, parce que commencé na depuis le 8 te du luy arrêté, parce que bu doon luy arrêté, affaire fondation bi du am. Maintenant nag fondation bi tamit dafa doon lu nga xamante ni Sénégal tollul foofu. Sénégal ak métit yi nga xamante ni moom lay dund, fondation bi fan lay jëlee xaalis bu nga xamante ni moom lay financé li mu financé? Fondation bi, domaine li nga xamante ni nee nañ foofu lay intervenir, mais ministère de la Santé daf koy def, ministère de la Famille daf koy def. Pourquoi ñoom, pourquoi pas ñu dem woon lu amoon lu ñuy def, ñu defandoo ko ak ñooñu, mais di créer seen fondation bu nga xamante ni dañ koo xeexoon ni bu ñëwee du am? Loolu tamit vraiment c'est quelque chose bu nga xamante ni aussi kenn mënu ko comprendre et c'est très déplorable.
Suñu émission bi kañ lay doon?
Heure boo bëggee. Merci.
Merci beaucoup. Voilà, yaay Fatima la ñu doon seqal waxtaan. Donc xam naa dañuy bouger, déplacé wu pour jël suñu papa Mayebe. Donc xaar ñu jël ko. Alors ñu jël quelques minutes pour honorable député Mayebe Mbaye, ñu daal di koy jël. Donc si c'est possible.